Ñi tey ñoo bàyyi seen yitte ñëw fii di àtte xar yi. Bii ñun ak yéen ba 4 heures du matin, nga xam ni fay fay moo leen jiite, mu ànd ak As Koddu, waaye ànd ak Abu mu ndaw, nga xam ni mboolem ku naan nu mbattam ci
Ñu gis nga yéegal Pambodj. Ñu natt ci ay macération. Tey hauteur bi lan lay njëkk a laaj?
Waaw, merci. Dama leen di jaajëfal bu baax, di sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne tey bergerie Baye Cheikh juddu na xar biir këram, mu mën a ñëw dugg concours. Dañuy def loolu sant ci Yàlla. Et puis fi may njëkk a waxaate waat mooy natt yi, wax dëgg Yàlla, man li ma gis jaar na yoon, macha Allah.
Macha Allah.
Du ma bàyyi ñu natt sama xar mu am mensuration yoo xam ne peut-être du mensuration yu extraordinaire, maanaam natt bi la, natt bi jaar na yoon. Bàyyi nañ ma ma exprimer wu, laaj nañ ma ndax ànd naa ci, ba ma leen ne ànd naa ci, ñu soog ko natt comme il le faut. Pa Mbodj natt nañ ko ci anam yi ñu war a natt xar te amul benn jafe-jafe. Lii mu am ci mensuration la am. Et puis dama koy wax que ne rek, quels que soient les résultats, moom xale la, avenir am mi ngi ci kanam, incha Allahu rabbi.
Non, jury yi mention spéciale, jury mention spéciale, ndax dañoo compréhensif. Gis naa ñu taxaw ci kaw machine bi insister, jury dal serein, di naxanteeg nit ñi, di naxante ba yaay d'accord nga soog a dem sa xar. D'accord amul lu leen kenn di rapproché. Tey ñoom dañoo ñëw pour defaral ñu. Tey xam nañ ne jury ñu respecté waa Touba lan, ñu respecté waa Touba, ñu leen jox cër lan, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di leen wax ne démb dafa am lu fi amoon, damaa dugal espoir. Bi ma dugalee ñu ne xar bi dafa jàngar, te bu jàngaree dañ koy considéré foq. Ma ne leen man mënumaa bokk ci organisation di def loo xam ne du yoon. Réunion bureau, Abdoulaye Ndongo bi nga xam ne moo nekk suñu président commission scientifique moo indi benn papier noir sur blanc ne Abdou Koli moo ko envoyé, daan ne xar bu jànqaree duñ ko considéré foq, bëñ bu wadd dañu considéré foq. Man leen loolu moo tax ma dugal ko, mais bu ne woon bu jànqaree foq la du ma ko dugal, ndax kuy defar doo yàq. Bi loolu amee démb, ma ne la président jury bi ñëw, bu ñëwee bu nee lii def, bu nee lii foq la, xar bi day génn, ndax ñoom dañoo ñëw pour defaral ñu, du ñëw di leen manquer de respect wala ñu ñëw di leen sonal ci lenn. Ndax nit bu jógee dëkk ak dëkk ñëw nga xewle, mu ñëw pour defaral la, kooku da nga koy jox wàccuwaayam, da nga koy teral, da nga koy fonk, ndax doomu aadama dafa foor. Tey lii ay xar kese la, fo la ak ree kaf, bu ci xasee jóg rek mu yàqu. Merci beaucoup.
Femelle ak benn espoir di ko natt, mais maa ngi koy waxal, maa ngi koy wax ak jury bi sax, di ko ne j'ai beaucoup beaucoup apprécié accueil bi, parce que bon, comme ni ma doon wax rek, xam nga nit mu yor xar bi ni ko fii day indaale stress. Donc bu ñëwee, c'est à eux mu ñu rassurer ñu, ah calmer ñu, war ñu te kii ñu gérer situation bi. Noonu la demee démb. Jël nañ xar bi, seen temps takk ko normal, xar bi am ay bouge bouge, ñu jël seen temps tekki ko, takkaat ko, ah ba affaire yi jaar yoon, ñett ko si jàmm mu jeex. Parce que loolu élevage bi daal, jury yi ak éleveurs yi ñoom ils sont ensemble, parce que sans jury yi, éleveurs yi duñ natt seen xar yi, sans éleveurs yi, jury yi duñ fi nekk di natt xar. Donc moo tax affaire yi moom nu ko gën a rafetalee rek, gën a communiquer rek, mu gën a jaar yoon quoi. Donc gis nañ ne loolu am na fi démb, donc ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax.
C'est grave.
Ci femelle espoir yi moo jëloon première, tegoon fi record muy hauteur 104. Loolu lim ci yokku nga am 105 wala 106, 107 ba 108. Mi ngi noonu di Joor, di femelle bu doy waar, macha Allah. Yàgg na ci kaw, ñu ngi koy natt muy bañ, ñu ngi koy natt muy bañ. Waaw, Pape takkaat na ko bu baax, nee nañ ko bi mooy dernière fois. Waaw, ci leen fàttali champion bi nekk ci kaw moo ngi tudd Dior, mi ngi nekk ci box numéro 127. Di leen fàttali champion Dior, foire alet bi mujj moo nekkoon meilleure femelle espoir, tegoon fi record ba léegi kenn dindeeku ko, muy 104 hauteur. Ba démb ci femelle espoir yi amul 104, kon ba léegi record bi moo ko téye, record femelle espoir moo ko téye. Waaye nag dafa ñëw nekk adulte, ñu dugal ko ci femelle adulte yi. Tey mu war a jongante ak ay champion, war a jongante ak ay femelle bu ñuy wax Black and White, jaar na fi bu sëñ Moustapha Gueye, war a jongante ak ki nga xam ne nii mooy bien sûr bu Baye Bada Dieng. Waaye Dior mi tey war naa jongante ak ay femelle yu bare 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 bare, macha Allah, yu toll ci 20 femelles. Ba léegi Dior a ngi ci kaw, natt bi jël na temps, buñ ko nattee borom xar bi ne amul lii. Waaw, kon mi ngi noonu.
Xaadim Thiam, Xaadim Thiam.
Waaw, mi ngi noonu. Kon dañ koy mujjee wàccee, dañ koy mujjee wàccee, ndax ki nga xam ne nii moom mooy Dior, liñ ko nattal borom xar bi nee na arrangé wu ko, borom xar bi nee na amul loolu. Waaye dañ koy tax, dañ koy téye, dañ koy dékk micro bi mu wax ñu. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Box 46A mooy yéeg.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, nataguñ ko.
Ba lépp jàmm, tur bi?
Baye Modou Gueye.
Baye Modou Gueye, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Waaye gis nañ femelle bii di Dior yàgg na ci kaw lool.
Takk bi moo baaxul.
Takk bee baaxul. Mais jotuñu ko natt benn
Déedéet, déedéet, déedéet. Def na 106 benn yoon.
Def na 100.
6 benn yoon, mais d'accord ma. Waaw, mais d'accord ma.
106 benn yoon, d'accord.
Ah, xeeb 106.
Mën naa mos loolu.
Mais Baye Modou, lu tax nga xeeb 106 yi?
Non, xar bi ëppoon na 106. Waaw.
Day yéegaat wala?
Day yéegaat, waaw.
Waaw, kon nan la xaar ba yéeg.
Kon mi ngi noonu, gars yi dañ koy xaar mu yéegaat, ndax nee na natt nañ ko benn natt mu def 106. Ah, moom nee na loolu arrangé wu ko. Kon léegi day xeex, dañ koy nattaat, mais suñ koy nattaat dañuy bàyyi ba femelle yëpp daal di romb ñu soog ko nattaat. Waaw, di leen fàttali ni femelle bii di Dior, Dior mi nga xam ne nii moom moo yéegoon léegi ci kaw, nekk femelle bu doy waar, moo mujjee jël li nga xam ne nii moom mooy femelle espoir fii ci Touba, tegoon fi benn record bi nga xam ne nii dañagul ba léegi, muy hauteur 104. Ba démb femelle espoir yi fi jot a jàll 104 amagu ci. Kon kooku moom mooy Dior, nekk femelle bu doy waar. Mi ngi noonu, waa sunu élevage TV, jaajëf.
Man Cheikh Moustapha Baye Fall Lamp, li ma gëm te gis ko rek laay wax. Concours bi moom vraiment ñi nga xam ne ni ñu ngi àttey xar yi def nañ li nga xam ne nii wax dëgg Fall moom la ñu war a def, ndaxte defe naa man dugal naa espoir, mais espoir bi ma dugal natt nañ ko ñetti yoon, te ñetti yoon yi ñu ko natt yëpp benn bu ci nekk dañ may laaj ndax lii ñu natt doy na la, ma ne waaw.
Alhamdoulilah, les choses se passent très bien. On a presque terminé toutes les catégories. Fu mu toll nii ñu ngi ci dernier tournant bi, mooy mâle adulte yi ak femelle yi. Et la fête est vraiment belle quoi. Tout s'est bien passé et on espère que lépp dina jeex ci jàmm ak salaam et que vive l'élevage quoi. Merci.
Kontaan bu baax kay, am nañ satisfaction bu mag a mag a mag a mag, ndax lii moom wax dëgg Yàlla ko am nañ si mbégte bu baax, ndax kontaan daal mënut a wees lii moom, ndax ñun dañ see am lu kawe suñu njort, ndax foire bi maanaam nit ñi ñii wuy si nañ, maanaam tout le temps foire bi nit ñaa ngi ni diw dugg guddeeg bëccëg ba ay 3 heures de matin, 4 heures de matin da ngay gis nit ñi nekk si biir foire bi. Loolu ak sant la, ndax suñu ñëwtoon gars yi kenn du fi ñëw. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax te di wax gars yi rek ñu waajal déwén. Xam naa déwén moom bu soobee Yàlla bay ba ñu gën a yokk bayal bi, ndax gars yëpp ay ñëw incha Allah exposé, waaw.
Waaw, donc ñu ngi ziar bu baax, di ziar mbokk éleveurs yëpp. Fay Fay le président du jury, maa ngi gërëm ak di sant ak di ndokkeel ñi ma waa FENAFO booleloon, muy Abou Alpha ak As Code bu jógee Tëngéej ak Mansa Koli bu jógee ADO.
Donc ñu ngi nuyu bu baax ñi am ñun confiance, kilifa yi ñu yabal fi, président wu commission wala commission scientifique wu FENAFO ñëw Touba, fekk fi président wu Touba, bureau Touba, mbokk éleveurs yi nekk Touba. Vraiment ñu àndandoo liggéey liggéey boo xamante ni du ma ni la yomboon na, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, liggéey bi àggal na ci jàmm. Ñu leen di ndokkeel bu baax, di ndokkeel mbokk éleveurs yi fi exposé yëpp, di ndokkeel itam képp ku nga xamante ni rek nekkoon na ci géew bi, ñu nekkoon ak yow en interaction di liggéey. De temps en temps mu am ay rëq-rëq, de temps en temps ñu am ay heures yoo xaw a ndaw passager, de temps en temps aussi, voilà, ñu mën a nekk liggéey ko. Loolu yëpp nag bu ngeen gisee mu am rek, bëgg liggéey bi baax, bëgg aussi ñi ñu óolu, du ma ni sax FENAFO parce que FENAFO mooy communauté éleveur, bëgg ñi ñu óolu di gis ni liggéey bi gars yi ñu ngi ci góorgóorlu, te ñu góorgóorlu ci mooy avancer loo élevage. Donc maa ngi feddaliwaat suma wóolëre ak suma cofeel ci ñi ma waa FENAFO boole loon, ñu nekk une équipe au vrai sens du mot, nekk ñoo xamante ni être orienté, li ñu tubaab di wax être orienté objectif. Vraiment mu nekk ñoo xamante ni bu ñu liggéeyee ba pare en jour, guddi gi bu ñu demee suñ daluwaay, bu ñu toogee di waxtaan ci processus ak li ñu def, des fois boo ñu fekkoon suñu biir di nga xam ni ñii dëgg-dëgg di xale di wax kenn du may sa morom dara, lépp rek bëgg mbiri jaar yoon. Et au finish, chaque fois loolu moom moo ñu dimbali ak sutura Yàlla surtout ak mbaaxam. Voilà, jéem a comme je dis, jéem a jubal. Waaw, Yàlla di moo ñu suturaal boobu ba tey, ba tax na lii ñu fi jot def, xëy na ñun sonn nañ ci, xëy na itam ku ci nekk génne na li nga jàpp ni moo gën pour ñu def ko, ñu dégloonte. Waaye nag dañuy delloo lépp ñi ñu óolu. Voilà, jiital ci nag sant Yàlla bu baax a baax a baax, sutura bu mu ñu defal. Voilà, parce que du lu yomb, ah, ça je vous dis, du lu yomb vraiment. Voilà, merci.